Maa ngi lay siyaare bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ñëw fekk la fii nii kër Ramdan, yow mii nga xamante ne yow yaa ko daan yóbbu làmb. Tey jii nii bi nga déggee naqar gi nii ak tiis bii nii, lan la la def?
Sant Yàlla bu baax, di sant ñëpp, di jaale waa ahlu làmb yëpp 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 yëpp, di leen masawu. Waaye xam naa ne kenn ñàkkul, man maa ñàkk, ndax Ramdan maak moom amoon nañ complicité boo xamante ne kenn mënu ko natt, ndax ànd bi dafa yàgg. Yàlla dogal ñu ànd ci sport, ànd ci taalibe, ànd ngir diine lislaam, ndax lépp loo xamante ne mos naa ko xewle ci lu jëm ci diine rek, taxaw na ci taxaw bu mat sëkk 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 sëkk. Itam mu nekk sama xarit, nekk sama rakk, dégg ñu bokk lu ñuy doon di Maam Cheikh Fall. Yàlla dafa dogal nag, Yàlla natoo ñu làmb. Làmb ku nekk xam na ne nattu la, waaw, mais ñu sant rek. Xëy na mission bi ci làmb rek, ci làmb bi la nekkoon, ndax def na ci làmb loo xamante ne ñu koy def du bari. Jour bu ma xamanteek moom, dama ko wax ne Ram ba mu ne naa, ma ne ko dinaa la def mbër. Mu ne ma aha, ma ne ko boo bu fekkee ne ànd nañ dootoo daanu, doo daanu. Man maa ko wax loolu. Te itam Yàlla dogal, Yàlla defee na ko noonu, ñu ànd 10 combats, 10 victoires, waaw. Donc tax na ba man maa ngi ànd ak ñeneen ñi sax, dëgg la, maa ngi ànd ak ñeneen ñi, mais ni nga xamante ne loolu laa dund ak moom, mënuma ko dund ak beneen mbër. Loolu nit da ngay wax rek te parce que Yàlla moo ñu boole daal, Yàlla moo ñu boole. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe, fay ko xolam ba. Waaw, ku baax la woon, ku am yitte ci nit, ku xam nit, waaw, ragal nit, xam nit, waaw. Te xam nga loolu dafa am solo. Ram bu ma ko gëjee dégg, daf may woo, mu ne ma: "Baye Fall, dégguma la, lan moo xew?" Balaa dara xew rek, mu sol daalam yegsi ci kër ga. Bu yegsee, sama tuut tànk yi ñëpp dem ba ñun ñëpp a feebar, ñëpp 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 ñëpp, ba Joal bu ñu dëkk fale, dafa mel ni foofu la juddoo. Waaw, mais champion la, champion la. Ñu maa ngi koy sant Yàlla bu baax. Yàlla lépp lu mu def rek noonu la. Xam naa ne mission bi, mission boobu rek la woon, mais ab cant la. Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag, mbëru Parcelles yëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que seen taawaay bi rafet na. Waaw, képp koo xamante ne dégg nga nouvelle bi rek, woo nga ma, ñëw nga fi, dégg. Donc ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam naa ne de mbër kamil la, te Yàlla bu ko fayee xolam, waaw, ci àjjana firdawsi rek, àjjana yi gën a kawe. Yàlla na ko Maam Cheikh Fall taxaw, Yàlla na ko Cheikh Ibra taxaw, Yàlla na bu yaakaar tas, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Góor Yàlla dëgg, góor dëgg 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 dëgg, góor piir nag. Waaw, góor piir, mbër kamil, waaw. Dañuy doon ànd bés bi diis lool, mu pes ma ne ma damay daan waaji. Moom ci boppam daf may téye loxo suba teel ne ma daan naa ko. Ma ne ko Raam lay wax ni, mu ne teral naa ko. Mu ne Baye Fall du ñu ànd nga may gis may daan, dégg nga. Donc mbër kaamil la woon. Donc dafa mënaloon boppam bien avant sëriñ di ñëw ci moom. Dafa mënaloon boppam, xamoon lu mu doon nag. Nit ki boo xamee li nga doon, xam fu ma jóge, Yàlla daf lay jàppale. Ram dafa xamoon lu mu doonoon, bëgg waajuram, ku bëgg waajuram, yërëm waajuram, dafa yërëmoon waajur. Waaw, jàmbaar dëgg la woon. Donc man Baye Fall Ndour, man maa ñàkk. Waaw, man maa ñàkk. Xam naa ne waa lamb bi ñàkk nañ, mais man maa ñàkk. Sama xarit la, sama rakk la, waaw.
Boo ne yow yaa ñàkk, loolu dañ koy gëm, parce que yaa ngi ñu ngi ñuy wax léegi ne Yow yaa ko doon yóbbu làmb. Ma wax ak léegi kii nii di Ousse, mu ne bu daan génn di dem entraînement, xale yu ndaw yi sax dañ koy téye. Mu nekk loo xamante ne jafe na ci mim réew, rawatina nga am benn tur boo xamante ne ñëpp ñu ngi lay coow, ñu ngi lay coow, te yow foo romb nit ñi, xale yu ndaw yi sax dañ lay taxaw. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Loolu mbiru Yàlla la. Yàlla noonu lay def nit. Am na ñoo xamante ne bu ñu rombee kenn du leen topp. Du fii kese. Ram bu doon dugg Joal Fadiouth, xale yu ndaw yi ñoo koy gunge si ba ci kër ga, muy jënd ay chips, di jënd ay tàngal, di jënd lu ne di ñëw. Donc bu fekkee ne mu ngi koy def fu muy def loolu, ab cant la, ab cant Yàlla la. Waaw, ab cant la. Nekkul Yàlla noonu lay nootee nit, noonu lay bindee nit. Daf ko bind ci yërmande. Waaw, donc dafa amoon yërmande, dafa yërëmoon doomu aadama yi. Waaw, am na loo xamante ne kenn mënu ko wax, mais maak moom dund nañ loo xamante ne mënoo ko wax, ndax am na combat yoo xamante ne aha lu bari xew na ci, waaye dara bu kii rek ma ne ko dara de day daanu de. Ram jóg na guddi 3 heures du matin yee ma, ne ma: "Baye Fall, mënu ma nelaw." Ma ne ko: "Di nga nelaw, yow yaay nelaw ak jàmm." Ma ne ko: "Yow yaay nelaw ak jàmm."
Boobu mi ngi pare combat.
Waaw, boobu mu ngi pare combat, combat bi diis lool nag. Ma ne ko: "Dara de, day daanu." Combat boobu keroog bi waa ji daanoo, yaayam mu ngi nii, dama bàyyi ma fen. Damaa wax yaay ji ne: "Dimbale ma rek, naa gis sama kër. Bu ma gisee sama kër, loolu yëpp dina deñ." Dégg donc loolu ab cant la Yàlla daf ko mayoon, daf ko loolu la indaale daal. Dafa indaale làmb ji. Mbër kaamil la woon. Waaw, dafa nekk jëmm boo xamante ne xëy na Yàlla fii la ko yemalee rek ci mission bi la amoon. Donc nañ ko sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais ku ko xam xam ne nit ku baax la woon, nit ku bari yërmande. Waaw, nit ku baax la woon, nit ku bari yërmande, parce que ki nga xamante ne day bëre, ngeen bokk métier, képp koo xam bépp mbër boo xamante ne for na ko rek, gàddu na ko guddi, indi na ko, ne ma def ko comme ni nga ma def. Bépp mbër boo xamante ne Ramdaan xam na ko rek, gàddu na ko, indi ko ci kër gi. Ramdaan kese laa gis ci mbër boo xamante ne 3 heures du matin, 4 heures du matin mooy yee ma jóg.
Moom ci boppam.
Moom ci boppam. Nee naa ko sama téléphone, heure boo wootee dinaa jóg, parce que ni ñuy Yàlla boole la.
Yéen ñaar nan ngeen xamante?
Ñun ñaar ni ñuy xamante, ci tefes bi la ñuy xamante. Dañoo dem entraînement, ma gis ko muy bëre, ma ne ko: "Boy, arrêté." Ma arrêté, ma ne ko: "Kaay." Ma ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ma: "Ramdaan." Ma ne ko: "Kaay ma def la mbër." Mu ne: "Ah grand, bàyyi noonu waay." Ma continuer sama entraînement. Mu am combat ak Bombardier numéro 1 Mbour. Kooku Yàlla may kooku ndam ci moom. Gisatuma ko, gisatuma ko ba ñu tasewaat saal. Ma ne ko: "Boy, pourtant maa ngi lay wër." Mu ne ma: "Grand, yow laay seet la ngaa mooma." Ma ne ko: "Kaay ñu dem seen kër."
Yow laay seet.
Waaw. Ma ne ko: "Kaay ñu dem seen kër." Ma ne ko: "Lu amul seede baawul." Ma ne ko: "Wal ma sa yaay." Mu woo sa yaayam. Bi yaayam génne, ma ne ko: "Kii dootul daanu." Barke Sëñ Tuubaa Mbakke. Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Kii dootul daanu tant que ñu ngi ànd, du daan." Noonu la ñu àndee, noonu la ñu xamante. Waaw, góor Yàlla la, ku baax la woon. Mënu ma wax ba jeexal. Barke Sëñ Tuubaa Mbakke, góor tigi, barke Sëñ Tuubaa. Ñun ay séeréer lañ. Am na loo xamante ne xëy na Yàlla moo ñu ko jagleel ci làmb, mais Yàlla dafa def maak la maak Ram ñu ànd ci, mu nekk ànd bu dëggu. Waaw, mësuñu xuloo, mësuñu werante. Lépp lu ma ko wax mu def ko. Bu ma ñëwee, ma ne ko: "Bu laal li," du ko laal. Lépp lu mu indi de, balaa mu koy laal daf may naan: "Lii laa indi." Boo ko waxee ne bu ko laal, du ko laal. Góor dëgg la. Yàlla na ko Yàlla fay xolam ba, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaye xam naa ne barke Sëñ Tuubaa man maa ñàkk. Waaw, billaay walaay, man maa ñàkk. Sa dama jàpp ma ko kii, sama rakk la.
Jàppee woo ko sax ay
Sama sang, sama deret la.
Waaw, sama deret la. Xam nga nit dina juddu fenn fekk dañ la ko jural. Yàlla noonu lay def. Jëme bi amaana ñun waa Fadiouth lañ ko juraloon, mais Yàlla teg ko fii si suñu waajur bii. Waajuram ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Mu yàgg fi lool te wér. Mais suñu Ram, suñu rakk la woon, ñun waa Fadiouth. Ñun waa Fadiouth.
Waa Fadiouth am nañ lu leen metti trop.
Trop sax. Depuis ci suba ba tey ñoom ñëpp ñu ngi woote. Waaw, amul ku ko xamul Fadiouth. Amul ku ko xamul ci Fadiouth. Xale yu ndaw yi nga xamante ne moom ngay wax sànq, Ram bu tegee tànkam ci pont yi, xale yi ñoo koy gunge si ba kër ga. Waaw.
Loolu yar ak teggin moo ko mën a maye.
Waaw, yar ak teggin mooy maye loolu, mais jëmm bi la rek.
Yéen ñaar kan ngeen mujjee déggante?
Bu ñuy gëjee déggante nag, ça fait mat na presque 3 mois. Mu woo ma appel vidéo. Waaw, bu ma woowee aussi xawoon naa jaaxle tuuti, xawoon naa tiit parce que baat bi dafa changé. Ma ne ko: "Ah sëñ bi, baal ma kat, xamewu ma la." Mu ne ma: "Xamewu ma?" Ma ne ko: "Xamewu ma la, yow la kan?" Mu ne: "Man la Ram." Mu ne: "Xaaral." Mu dal di changé appel bi, def ko appel vidéo. Dégg nga, keroog nag am naa lu ma métti trop te mënu ma ko jot.
Bi ko
Waaw, bi muy wax ba bi ma ko gisee, waaw.
Lan moo la metti woon?
Waaw, li ma doon gis mënoo ko wax nit, mënoo ko wax, mais Yàlla na Yàlla defal sutura, Yàlla may ñu xolu muñ ñu ñëpp ñëpp nag. Dégg ñu sante ko Yàlla, ku matal rek dem, dafa matal rek.
Boo ma doon nettali benn anecdote bu ndaw ci Ramdan, lan lay doon? Loo xamante ne mos ngeen ko dund, loo xamante ne mosoo ko wax fenn, lan lay doon?
Non, loolu mënu ma ko wax. Dégg na Yàlla, mënu ma ko wax. Ah, mënu ma ko wax parce que dafa kawe lool. Li ma dund ak Ramdan néew tawa kii magam la, doy na ma seede. Ànd nañ fu ne, du guddi du bëccëg, ànd nañ fu ne, def nañ lu ne. Dégg am na loo xamante ne néew tawa, mais nañ ko sant Yàlla bu baax.
Kàddu gu mujj gi lan lay doon? Nga fàttali ñu waale ñu tur bi.
Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp koo xamante ne ñëw nga fii, képp ku indi jàngoro, yàlla na la Yàlla, yàlla na ko Yàlla saafaral. Dégg suñu waa ji Tafa Mbër, maa ngi koy laajte Youssou sànq.
Tafa Mbër.
Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Waaw, ci combat ba mu jëm ku baax la.
Moom suñu mag la woon ñun ñëpp. Wallaay wallaay, koo xam ne la li grand bi wax, ñun ñoo koy seede. Waaw, Ram ñëpp la bëgg. Woyof, wàccee boppam ba ci suuf. Dañ koy ñaanal rek, ñaan rek lañ mën. Waaw, ndax maanaam tey moom ñaanal na boppam. Xol bee rafet, mu woyof, bëgg nit. Ku si nekk am nga ay anecdote yoo xam dund nga ko ak moom. Ku ne mën nga ko seede. Waaye dañ koy ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Yàlla na dee di noflaayam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe. Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale daal. Ñun daal wax dëgg Yàlla amuñu lu ñu wax. Ñàkk nañ, ñàkk nañ loolu, waaye soññ la ci ñun ñi fi desit. Waaw, ab soññ la ñu gën a rafetalaat diggante yi, gën a bëggante, yéen a ñëpp jàmm. Waxoon naa la ko sànq, ndax ci fi ko nit ñi di yaakaaree fa la demee. Waaw, ci à fleur de l'âge, xale bu ndaw, ñaanal fi leen ay waajuram fi leen Ram féete woon, Yàlla na leen fa suñ borom féete ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ko jaale Youssou, di ko jaale suñu grand bi, di ko jaale ñëpp. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Jërëjëf grand, dinañ jaaraat incha Allah.
Incha Allah. Tafa moom nekk na koo xamante ne aussi ku gore la. Kàddu gu mujj gi rek lan lay doon?
Sant Yàlla rek, di gërëm ñëpp, di leen sant itam, seen liggéey bi rafet na trop. Waaw, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla lépp li ngeen di def, Yàlla may leen ci réussite bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Baye Fall Ndour, waaw, Ndour.